La ca jiitu.
Lu ko jiitu.
La ca jiitu.
La ca jiitu.
La ca jiitu.
La ca jiitu.
Mooy mu tuddal ko tur wu rafet.
Mooy mu utal ko turu rafet.
Reyal ko aw gàtt.
Reyal ko aw gàtt.
Ko defee mu yar ko ci diine.
Bu ko defee mu yar ko ci diine.
Jàngal ko.
Mu jàngal ko.
Xamal ko kuy boroomam.
Xamal ko kuy boroomam.
Bu ko defee mu nekk ci yoon wu baax.
Bu ko defee mu nekk ci yoon wu baax.
Loola nag.
Loolu nag.
Ab responsabilité la.
Ab responsabilité la.
Ci bépp waajur ci doomam.
Ci bépp waajur ci doom.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni.
Nee na ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni.
Daf ne kullu mawludin.
Dane kullu mawludin.
Yuladu ala al fitr.
Yuladu ala fitra.
Fa abawaahu.
Fa abawaahu.
Yuawwidaanihi.
Aw widaanihi.
Yuawwidaanihi.
Aw widaanihi.
Aw yunassiraanihi.
Aw nasraanihi.
Aw yumajjisaani.
Aw majjisaanihi.
Nee na.
Nee na.
Ku juddu.
Ku juddu.
Ba ngay juddu.
Ba ngay juddu.
Yàlla dafa dogal ci yow.
Yàlla dafa dogal ci yow.
Nga nekk jullit.
Nga nekk jullit.
Waaye ca loxo ya nga tàbbi.
Waaye ca loxo ya nga tàbbi.
Ñoo lay yar nga continuer nekk jullit.
Ñoo lay yar nga continuer nekk jullit.
Wala ñu soppi la.
Wala ñu soppi la.
Mën nañ la soppi nga nekk majuus.
Mën nañ la soppi nga nekk majuus.
Mën nañ la soppi nga nekk nasaraan.
Mën nañ la naa def nga nekk nasaraan.
Bu boobaa nag.
Bu boobaa nag.
Da ngay génn ci xeetu.
Da ngay génn ci xeetu.
Jullit.
Jullit.
Te bu boobaa.
Te bu boobaa.
Islam dootu la reconnaître.
Islam dootu la reconnaître.
Ñi ngi sant Yàlla.
Ñoo ngi doolee sant Yàlla.
Kii nga xam ni.
Kii nga xam ne.
Loxo yi ko Yàlla tàbbil.
Loxo yi ko Yàlla tàbbil.
Ay loxo jullit lañ.
Ay loxo jullit lañ.
Ñu am ci ñoom yaakaar ne.
Am ci moom yaakaar.
Ndénkaane li leen Yàlla dénk.
Ndénkaan li leen Yàlla dénk.
Danañ ci taxaw.
Nañ ci taxaw.
Ba bu ëllëgee buñ dajeeg seen borom.
Bu ëllëgee bu ñu dajeeg suñu borom.
Buñ leen laajoon, bu leen laajee lañ leen dénkoon.
Buñ leen laajee liñ leen dénkoon.
Danañ ko présenté.
Danañ ko présenté.
Ci anam wu rafet.
Ci anam wu rafet.
Yal na leen ko Yàlla defal.
Yal na leen ko Yàlla defal.
Yàlla dimbali leen.
Yàlla dimbali leen.
Ba lépp lu nit di defal doomam.
Ba lépp lu nit di defal doomam.
Ci mbaax.
Ci mbaax.
Yàlla yombalal leen.
Yàlla yombalal leen.
Bañ man koo defal seen doom.
Bañ man koo defal seen doom.
Su ko defee guddi naaj na.
Bu ko defee naaj na.
Te toogaay bi yàgg na.
Te toogaay bi yàgg na.
Xam naa dañuy jublu ci sunna bi.
Kon dañuy jublu ci sunna bi.
Bu ñu paree.
Bu ñu paree.
Borom kaddu yaa ngi fi.
Borom kaddu yaa ngi fi.
Kenn ku nekk.
Ku nekk.
Yëkkati kàddoom.
Yëkkati kàddoom.
Ci sant ak ngërëm.
Ci sant ak ngërëm.
Ak wax lu baax.
Ak wax lu baax.
Ndax loolu la ñu baaxoo.
Loolu la ñu baaxoo.
Su ko defee bismillah.
Kon bismillah.
Ñiy waaj nañu waajal.
Ñiy waaj nañu waajal. Ana ki nekk ci gàtt bi?
Ah, su ko defee ñun ñëpp ñu jàng fatiha.
Nee na bu ko defee ñun ñëpp ñu def fatiha.
Salaatul fatihi.
Salaatul fatihi.
Qul huwa allahu.
Qul huwallahu.
Falaxi ak naasi.
Falaxi ak naasi.
Ñu yéene ko.
Ñu yéene ko.
Ki ñu koy tuddee.
Kii ñu koy tuddal.
Yàlla barkeel ko.
Yàlla barkeel ko.
Dundal ko.
Dundal ko.
Bam jariñ boppam.
Ba mu jariñ boppam.
Jariñ ay waajuram.
Jariñ ay waajuram.
Jariñ mbokkam.
Jariñ ay mbokkam.
Jariñ réewam.
Jariñ réewam.
Waaye jariñ àdduna bi yëpp.
Waaye jariñ àdduna bi yëpp. Bismillah. Ki nekk ci gàtt bi na déglu.
Mara, waaw, foofu la rek. Nu teewlu. Tuddoon nañu waane dañuy yëkkati tur bi rek, tubarkalla.
Am na ci fulla, am na ci droit.
Ah, kan moo ko def?
Am na ci
Wax na dëgg. Wax na dëgg. Wax na dëgg, mooy caat. Pagaay. Ah, loolu nag ñun duñ ci dugg. Ah, ayca prip bal ba tàkk na. Na mel ni penalty Sadio Mané bi na dugg de. Pour Coupe d'Afrique bi ñëw. Ah, man de d'accord naa. Jaraaf mooy jël seen kàddu. Kay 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 kay. Waaw, mais prise na war nañu ko am nag vraiment.
Boo koy tuddee nañ ko maam su koy mbay.
Ah, mbokk yi. Lii nga xam ne moo ñu fi taxoon a daje ñun ñëpp. Ñu ne xale bi tudde nañ ko maam Sukayna Mbay.
Ah.
Yàlla na tur wuy borom.
Amin ya rabbal alamin.
Ki mu ko tudde nag da di mbokk, di xarit, di njëkkee, di lépp. Moom la Pagaay jël tudde ko doomam ji. Yàlla na tur wuy borom.
Amin ya rabbal alamin.
Képp koo xam ne ni fekk nga tudd mi, Yàlla nga fekk buñ koy may borom kër.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla am na ko, mën nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amin ya rabbal alamin.
Modou nag, teraanga ji ma jox kon kontaan naa ci trop, waaye dama la koy delloo pour nga yeggale ndax yaay tamara.
Déedéet, déedéet, yeggali, yeggali rek. Man moom amul loo fi wax, yaa sunu kilifa. Billaay non, man fi ma taxaw laa taxaw.
Jërëjëf.
Yaay sunu kilifa ñun ñëpp.
Imam pare na.
Aywa, baax na. Léegi su ko defee nañu jox Serigne Modou, Imam Modou Faye moo mottali kàddu yi.
Ah.
Baax na.
Imam nee na bu ko defee nañu jël kàddu gi ñu jox ko ki nga xam ne nii ñoom ñooy mbokk yi. Bu ñu paree ci mbokk yi, ñu jox dëkk yi. Bu ñu paree ci dëkk yi, ñu jox baay yi nag, ndax Baay yaa ngi fi toog, nijaay yaa ngi fi toog, kilifa yaa ngi fi toog, ñëpp a ngi fi toog. Fi mu ne nii amul ku des. Bi ñu paree, Doom ji bëgg a ndamu.
Doom ji bëgg a ndamu. Mu ko déet kaay.
Mu ne ko déet kaay.
Lii nekk ci yow maa ko def ci yow.
Lii nekk ci yow, man mii maa ko def ci yow.
Kon man maa war a ndamu.
Kon man mii maa war a ndamu.
Yow boo demee ba am loo def.
Yow boo demee ba am loo def Ci sa doom.
Ci sa doom.
Papa Bakane Seck, nuyu naa la.
Waaw, maa fi Nabou, maa ngi leen di ziar, di kontaan seen teewaay ci bésu Pagaye bii. Ah, donc li ma naan presse, kenn amul seen fay.
Dëgg la.
Lii rek mooy wane ne que ñun ñoo far. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di déwénal ci ñëpp.
Ci biir loolu ñu fekk si la ci li nga xam ne moom moo di baptême sa doom, di sa lépp, di sa xarit Pagaye Mbaye. Lan nga mën a wax ci moom ak soxnaam?
Waaw, Pagaye maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam mooy taaw bu jigéen, man maay caat. Et mu nekk jarbaat bu baax. Et kër gi man fii laa dooree, fii Pikine Xuruna, jàngee métier marché Savanel en face kër yaay Abou Cubalo. Et je pense que man sunu waa kër yëpp fii lañ débuté. Et Pagaye nag mu nekk jarbaat boo xam ne jarbaat bu am yar la, jarbaat bu gëm boppam la, jarbaat bu gëm li muy def la, et am respect ci ñëpp nag. Nit moom soo amee respect ci jàmm Yàlla yi rek, kenn moomul nit ñi. Donc nit ñi dañ la koy delloo, parce que nit du dara, ñun duñu dara. Donc ñu wax mu sotti sax Yàlla la, et moo waral sama teewaay tey.
Tey lan ngay wax soxnaam si nga xam ne nag bi mu ñëwee yàgg na yàggul, waaye itamit sëy na fi ba lim fi joxee li nga xam ne moo di doomu jigéen?
Waaw, mais ba léegi dërëm bi génnul ga famille la, parce que soxna si ki muy sëyal, Awa Gueye, jabaru Jimi Mbaye, waa Ndar la.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbooloo mi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant.
Fa la soxna Pagaye bokk.
Di jël notable koñ bi tubarkalla di leen wàccuwaay.
Donc sama Jimi Mbaye di sëy ak Awa Gueye, ki topp ci Jimi di sëy ak sama mag, sama taawu yaay, muy Paate Mbaye, moo ñu yar ñun ñëpp.
Ki nga xamante ni tubarkalla mooy sëñ Modou Faye nga xam ne tubarkalla notable koñ bi. Ñu ngi jël lépp teg ko sa loxo.
Et donc je pense que ne sotti ci la ak def ci.
Ki nga xam ne tubarkalla suñu
Dama koy wax rek mu muñ te xam ne sëy ak artiste dafa métti.
teg ko sa loxo. Waa nag tubarkalla sunu yumpaañ yi baax ah grand Seck sunu goro yi baax tubarkalla.
Di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, di nga dégg information bu dul dëgg bu ne, mais dara, gëm li nga gëm rek, nekk ci li nga nekk ba soo présence rek ñëpp respecté la waaw.
Ah sëñ Babacar, ñun nag kilifa. Fii war maa taxaw di wax. Balaa maa nekk di wax.
Ci biir loolu, actuellement ku la xam-xam la ci li nga xam ne moom moo di production, ndax tout récemment nga daal di créer sa studio, artistes yu bëri di ci gis seen bopp.
Ana grand Pape Pape ñëwal taxaw, yaay sunu kilifa. Ñun duñu wax. Kaay, kaay,
Actuellement Bakane Seck lan lay waajal?
Yaay sunu kilifa, kaay.
Waaw, actuellement nag maa ngi tàllal loxo Sénégal yëpp. Xam naa presse bi nañ jàkkaarloo semaine bii di ñëw, ñuy préparer hommage à Pele El Hadj Mansour Mbaye, Grand Théâtre, le 31 octobre. Baba Maal war ko jouer, y a Pape Diouf sama xarit, y a d'autres artistes fële ca Grand Théâtre. Et donc loolu nag semaine bii dinañ jàkkaarloo presse bi yëpp, def benn conférence de presse bu am solo. Donc di waajal le 31 octobre fële ca Grand Théâtre, di wax Sénégal yëpp ñu dolli ñu ñaan. Et le 1er décembre aussi ci la sama album international war a génn ci àdduna yëpp à part de Allemagne, incha Allahu rabi.
Mais lan moo tax nga taamu sultan di sargal ténor yi? Parce que gisoon nañu nga sargal sa goro di du Ndiaye Rose, ak ñu gis nga daal di sargal ki nga xam ne nag actuellement moom moo di El Hadj Mansour.
Waaw, xam nga sunu papa yi kenn warul leen fàtte. Sunu papa yi xëccuwuñu ay milliards, xëccuwuñu millions, defar rek lañ fi nekkee. Te géwél dafa riche, géwél da nga war a xam sa bopp, géwél noble, géwél noble la. Et je pense que ne nekk kenn waru leen fàtte. Li ñu def ci culture, li ñu def ci mën a boole jàmm su amee, su jàmm amul et tout lépp ñuy ñaan jàmm am. Et moo tax daal vraiment Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm ci barke Yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu dem ah. C'est bon, c'est bon ah. Dañuy
Bàyyi leen ñu terminer.
Installé wu nañ ba pare, may ñu ñu yeggale, après ñu dem.
Ko ñaan te ñaanoo ci darajay Seydina Muhammad, Yàlla du la may dara. Ku jaar Yàlla feneen doowel fa Yàllaaw. Cheikh Sidil Hadji Malick bàyyi Serigne Babacar Sy, ku sopp Serigne Babacar Sy def leen nii ñu màggal ba di yeewi ndagam di fekk baxlaam bi kulli nasami wa salliman ya samadi ala nabi Muhammadi wa ali wal ummadi wa kulli si tarasumi ya salbaqa wal qidami.
Maa relax rek. Jërëjëf si kay boobu kenn si barke Yonent bi.
Baay.
Lii la Yàlla def may nit si di max naaw xalifa di lamp ngor loo bañ bañ ca kaw la tey leeral. Lii la Yàlla def. Ana Tijaani, kuy Tijaan defal ni ñu màggal Sidi Aboubacar Banga. Seede leen banga, seede leen loolu. Maam Alaaji Maalik mooy bàyyi Sëriñ Babacar Sy Maalik, borom manto bi, borom bone kaare bi, borom sakkar Yàlla bi, borom bi jaaw bu rafet bi, Sëriñ Babacar Sy Maalik, borom daara ji, borom daara ji moo noonu ma ci woon sama baay ku ma woon sama photo ma wuy si la sa tukkee ba mun na lagal
Zakal muniiru arabi zaka sabilu salabi.